Ay ca ma kon comme ni ko waxee, gërëm képp koo xam yaa ngi bàyyi xel Sénégal TV, am mbégte bu yaatu toujours. Yow mi nekk si kër gi, nee naa la wàññi gaz ba mu sës te yokk si télé ba mu sës. Bu ko defee ñu ànd ak yow seen émission Yëngu Leen Ñu Yëngu. Li ci suuf di biir Abdou Guité Seck, ñu bàyyi ko xel. Di ma sosal lu la leerul, mu ci wax wax yu am solo. Yow mi nga xam ni yaa fekkee, taxawal yaa fekkee, waaye yow mi nga xam ni fekk woo nga la, waaye ni fekk wu ma. Sénégal lañu yaatal sa xol yi ca ba ni sosal. Dégg bi. Waaw. Abdou Guité Seck doomu Ndar baa ngoo, kooku mooy borom Ndar, nee naa ko kooku mooy artiste bu dégg wolof. Waaw, Abdou Guité Seck li muy wax, nee naa la boo ko saytoo bàyyi ko xel, njariñ dong nga cay jëlee. Diglul fii. Waaw. Ma ko kontaan ci moom baax a baax, Abdou Guité Seck borom Ndar, nee naa ko yaay artiste bi nga xam ne da ngaa dégg wolof, macha Allah, bëgg ci moom bu baax a baax moom Abdou Guité Seck. Ba tey di ànd ak yéen seen émission Yëngu Leen Sénégal TV, am mbégte bu yaatu comme ni ñu koy waxee chaque jour. Waaye itam di ci gërëm bu baax a baax sunu xarit ba Baye Ndiaye, doomu ndey Pape Diouf, ma nga ko ca Argentine, di ci bëgg bu baax a baax sunu xarit Adja Ndeye Astou Ami Cheikh Yaba Diop, député la ci Assemblée nationale, soxna Aïda Gaye ex député, ñu ngi koy sargal bu baax a baax, di sargal képp koo xam yaa ngi bàyyi xel, ndax ay kilifa yoo xam ni chaque jour ñu ngi bàyyi xel seen émission Yëngu Leen, ndax itam ñoom dañuy yëngu. Ñu ànd ak Titi moom itam, yaa ma gën a xam aca na biir. Taalibe Serigne Saliou Ba ngoog Titi, borom baatu wurus bi. Déggal li guitare la wala ah ma ngoog jigéen ñi lay bàkk, nee naa la suñu borom dina leen bàyyi sax ba bëri leen loxo ci alxuraan, surtout Nisaa yi. Waaw, dañoo dégg alxuraan nag. Waaw, jigéen ñi sunu yaay, jigéen ñi sunu maam, jigéen ñi sunu bàjjan. Ah, yaa ngi dégg sama xarit ba ndeysaan, dama wax ni lu xew ci kër gi bu fi yaay nekkul bàjjan la ni woo. Kon nag jigéen am na solo lool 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 lool. Bu nu jooyee jigéen ñi moo ñuy defal. Waaw. Bëgg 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 amee wuma la. Bëggal ci baax a baax sama xarit bi DC, ñu ko ci bëggal moom itam, xam nga da koy bëggee, ah day bëggee Titi moom itam, ñu ko ci sargal baax a baax, di sargal tam képp koo xam ne xam na la baa mu xam ku la xam. Bëgg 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 amee wuma la. Xam nga nag parfois léeg-léeg nga am benn soxna boo xam ni wala benn jigéen boo xam ni da nga koy bëgg ba doo ko gëmee. Waaw, da nga koy bëgg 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 ba doo ko gëmee. Cey bëggeel. Yow moom kooku nga deneel, ah bëgg nga ko de, bëgg nga ko de. Yow moom di ma seetaan, ki nga deneel bëgg nga ko, bëgg nga ko. Waaw. Ma ko sargal ko ci baax a baax, di sargal tam képp koo xam yaa ngi bàyyi xel ay son yu Titi, ku ci mel ni DC, maa ko ci sargal bu baax a baax, di sargal tam Baye Abdou Ndiaye moom itam ca Touba, di sargal tam képp koo xam yaa ngi koy bégee moom itam, anniversaire am ca Grand Théâtre am na solo lool. Bu ko defee ñu ànd ak Pape Diouf, moom itam di artiste boo xam ni macha Allah Sénégal dañ koy bàyyi xel. Pape Diouf mooy tëj Yëngu Leen, Pape Diouf moo tëj Grand Théâtre. Bu ko defee nan xool clip bi, ñëwaat ci plateau bi. Tey damay fekk clip bi ba naaw kas-kas la ñu wax, diglu lii. Mi ngo clip bu nice, mu ànd ceeg Ndiolé Ndiaye, ah Ndiolé yaa ma gën a xam moom itam nekk koo xam ni mi ngi bay waaram ci yoon wi. Déggal ay xaritam bàyyi nañ ko, déggal dëkkandoo yi sax bàyyi nañ ko. Waaw, Ay maamam mere nan ko, ah, ay baayam mere ko, ay xaritam mere ko, ndax mbëggeel nee naa la nekkul loo xam ni ko maanaam ay doom yu ñuy jaay ci marché bi. Digul fii dëkkal ci kaw baa nga luy suuf, loolu lay dëgg. Waaw waaw, yaa ko digoon ne ko fanaan. Pape Diouf, dëkkal ci kaw baa nga luy suuf, loolu lay dëgg. Far ba neexu ko ndax ba lay bëgg a miin ku weddi laaj ma màggal Tuubaa amoon naa faru gan koo xam ni laay laay naka ma miin ko rek mu takki bagaasam, maa ci xam dara. Seeni koko